Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Antou Ndiaye la, Antou Ndiaye.
D'accord, Antou Ndiaye, tey ñu ñëw Dalifort, ñëw seet si leen ci seen frère bi nga xamante ni yoon def ko daal di teg loxo boobaak léegi, mu nekk loo xamante ni diir bu léegi mu yàgg ci koo xam ne am na ay njaboot, bàyyi ay doom ginnaaw ko si. Tey yan kàddu nga mën a sànni ci mbir moom nga xam ne moom moo fi dal ci seen kaw?
Waaw soxna si, ginnaaw bu ñuy sant Yàlla la julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, ñu gërëm yëpp ñu fi ñëw yëpp, ñu fi taxaw yëpp. Tey ku si nekk rek am lu mu sekk ak yow quoi, ndax rakam laa, ñoo bokk ndey ak baay. Mais bu loolu weesoo, ñi may sant maire yi fi ñëw, yi fi jot a jaar nuyoo, xam nga, jàllale seen message ak gars yi fi jaxaw, mbër yi, ñoom ñëpp, ku lim da ngay juuma. Waaw, loolu ba mu si laajee naa si sawar a tontu, ndax su moom loolu bu loo amee ma lañ njëkk a woo téléphone, ma lañ ko njëkk a wax. Kon man mun naa am na lu mu si wax. Waaw, kon mu ngi bëgg dire daal, mu ngi bëgg dire yoo xam ne ay weer yoo xamante ne tey loolu doon arrangement am, dafa bàyyi lu bëri tey, xam nga, alalam tey mu ngi Seras, tey fii këram la, moom mooy suñu mag, ñoo mooy suñu taw bu góor. Xam nga loolu yëpp tey su ko loolu dalee, boobu léegi ñu siy daw nag, boobu léegi ñu si dañaa daw ba sonn ba sës nag, moo tax ñu mujjee jël suñuy jël yi ne leen nañ ko jàllale message boo xamante ne ay war a jàpp ñëw jàpp si. Mais mu fay bëgg dire daal, mais mu fay bëgg am ay 9 mois wala 8 mois yooyu, te loolu arrangé ko moom, xamul loolu. Koo xamante ne bu mu juddoo ba léegi kenn mosu ko jàpp si loo xamante ne yamba la wala sangara la wala sàcc la wala agression la. Kon ay manifestation moom du ko def, ndax ñi ay rakam duñ ko def. Waaw, moom erreur moo ko dal, balle perdue moo ko dal. Xam nga dafa jëloon xaalisam, balle perdue dal ko. Loolu nag Waaw, balle perdue moo ko dal.
Dafa doon jëli xaalisam.
Waaw, jour boobu sax manifestation amul, dafa yënguloon. Waaw, yënguloon na. Bi mu demee ba yegg si foofu l'affaire yëngu si diggante bu muy jëlee xaalis bi ak bu muy liyeel loxo, loolu dalee te moom mënul, moom mu ne moom du daw, ndax bu dawoon day mel desee bokk. Mais loolu de balle perdue la rek. Waaw, balle perdue moom ku nekk lay dal. Waaw, ñun li ñu koy ñaanal daal mooy fu mu nekk du place am, ak mboolem ñu fa nekk ak ñu fa fekk, Yàlla génne leen si jàmm quoi.
Ak ndax mën naa xam ci yan manifestation lañ ko jàppee woon? Ousmane Sonko Adji Sarr wala Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang?
Ousmane Sonko bu mujjee bii la. Waaw, daanaka Mame Mbaye Niang la. Kon bu mujjee bi la, ndax moom xamul yooyu sax, ndax moom bu wàccee gàllam néegam mu ci kaw, du génn néegam, ci kaw lay nekk. Bu demee làmb, gars yi ñoo am combat, kenn du ko génne si yoo xamante ne kenn xamoo ko. Vraiment moom ñu ngi koy nakor lool. Ñu ngi ñaan nag autorité Dalifort yi, comme ni ko gars yi waxee, na gaa yi génn ak waa Seras yi ñoom Fuuta, ñu xam nañ lépp, surtout Fuuta xam na lépp, ndax moo ko yar, xam na Siré bu baax quoi. Waaw, ñu ngi woo ñoom Awaña, ñoom Baye Diop, moom ñu fi nekk, ñoom dañ ñoo téye dëkk bi, ñoom lañ dëkk suñu dëkk ngir Yàlla war a sori, ñu woo pour ñu taxaw si bu baax a baax. Waaw, ndax Siré wax dëgg fa Yàlla fi mu nekk ne mu fay bëgg yàgg quoi tamit. Waaw, waa Seras yi ñoom ñoo utal nañ ko avocat. Am na ku tudd Mam Bamba Xaadim ko xam naa ko bu baax, ne utal nañ ko avocat. Ñoom ñoo tax boobu la ñu tamit jëluñ suñu avocat bopp, ndax moom bu bëgg avocat, ñoom ñoo nañ jëlee avocat, ñoom Xaadim ñoo ñu wax loolu noonu.
Ndax boobaak léegi taxaw na wala taxawagul?
Non, moom woo nañ ko keroog. Waaw, moom woo nañ ko keroog quoi, di ko am lu ñu koy laaj, mais wax lu mu war a wax ni ko teewaat quoi instant nii waaw.
Ndax yéen a ngi fay dem di dem visiter ko?
Dem, waaw, chaque mardi ah, ñu fay def chaque mardi. Waaw, gars yëpp dañuy bëgg dem, ah, ñoom ñëpp dañuy bëgg dem, mais bu ñu demee duñu mun dugg, ndax ku si nekk rek xam nga da ngay bàyyi dara pour dem, mais boo demee heure bu ñu la fay jox du la arrangé, da ngay ñibbi sax. Ñoom ñëpp dañuy dem, chaque jour ñooy ànd dem ñëwaat, waaw.
Gannaaw yow li nga xamante ni moom sa mag la, nga fay dem di ko seeti, yan kàddu la lay dénk gannaaw boo fa demee ngir jàkkaarloo ak moom?
Waaw, lu may dénk mooy géral lay jeex, ndax boobu gisee boobu léegi bëri ma sax, moo tax bëriwu ma, ndax moom rek keroog dama ne jël combat, ma ko noonu mun maa bëre, yàggul dara, barke Alxuraan karim, mënu ma ndax am nga combat, ko noonu ama combat, ndax yaa ma tere, mënu ma noonu bul def problème li du dara. Waaw, mënu ma boo demee géral gàlle bi esa maa fi nekk. Waaw, ndax moom Yàlla def na moom bu génnee maa fi nekk, waaw.
D'accord, ban message ngay lancé jëmale ko ci nguur gi ngir ñu jàppale leen ko ci benn côté?
Waaw, pour ñi li may lancé mooy ñi jàpp ay balle perdue nañ leen bàyyi xel. Waaw, am na ay SMA ak benn gars bu yaa fi la dëkk, Ibrahima la. SMA suñu benn frère la, ñoo doon ànd di dem di ay entraînement yi chaque jour. Benn gars Ibrahima fi la dëkk, yaayam fi la dëkk, mais moom mu woon Kasoor, moom tamit balle perdue da kaa dal si loolu. Boobu léegi dans li boobu moom am na fa 10 mois wala ay 11 mois gaan bu ma lay wax nii, Ibrahima la tudd. Waaw, doomu fii la dëkk, suñu dëkkandoo la daal, mais boobu léegi xam nga waxuñu si ñoom dara, te loolu métti na. Mag SMA ak ñoom Siré nañ leen gën a jàll, nañ leen gën a jàppale te gën leen xam nga xam ne ñoom ay père famille lañ ko waa, ndax tamit am ñoo xam ne boo leen xoolee war nga xam ne ñii nii moom fii seen place. Waaw, barki sëñ Fallou Mbacké, am ñoo xam boo leen xoolee tey war nga xam ne ñii fii seen place, mais balle perdue nag mënut a ñàkk doomu aadama. Waaw, balle perdue moo leen dal ñun ñëpp, mais ñun la ñaanal Yàlla ak képp ku fa nekk. Waaw, ñëpp. Xamul loolu, xamu ko.
Keroog combat Kaw Gourdin bu mu bëreeg ndigal, bu mu bëreeg ndigal, Kaw Gourdin bu mu bëreeg ndigal, ay booy ñoo xeex ci kaw. Booy bu ñuy xeex ci kaw, moom dafa wàcc, dafa yëg ci kaw pour arranger booy yi. Mais policier dañu ko jàpp, dóor ko ba gaañ ko. Tëdd na fi 2 mois yoo xam ne liggéeyu ko. Barki alxuraanu karim. Moom loolu moo ko neex defar. Moom ñëpp xam nañ ko si loolu, defar moo ko neex defar. Moom bëri na xabar mais xolam dara neew si. Barki sëñ Fallou Mbaye ñoo bokk benn deret. Waaw, ñoo bokk benn deret. Keroog bu koñ bi amee jaxasoo, moo taxaw defar koñ bi. Barki booy am booy mu ne ma seede. Keroog bu koñ bi amoon fi lu xewoon, booy kenn jubóowul ci biir, moo taxaw defar ko. Ba loolu tey jeex na fi. Bu loolu jeexee, loolu dal.
D'accord, moom fan lañ ko jàppee?
Moom ñu ko jàppee si kër góor gi. Ñu ko jàppee, waaw. Moom ñu ngi ko jàpp ay vers 19 heures, 20 heures lañ ko jàpp quoi. Ndax man boobu man tëdd naa ba commencé nelaw sax. Ndax moom dafa am moom du woote. Mais après dañ ko ne fi nga woo say mbokk. Lundi ñu ko jàpp, dimanche lundi lañ fekk, lundi lañ fekk, lundi lañ fekk foofu, waaw. Moom mu ngi 100 mètres Rebeuss, waaw. Waaw, kàddu gi mooy maa ngi sant ñëpp, sant waa Dalifort. Waaw, sant waa Dalifort bi yëpp nag. Waaw, ak ñi fi taxaw nii ñëpp, xew ma si kenn. Yàlla bu la Yàlla xeeb, mais ay jàmbaar yi, ay góor Yàlla lañ. Yéen tamit maa ngi sant di leen gërëm. Sant sëñ Bas, man jàpp na si bu baax a baax a baax. Di sant yéen ñii tamit bàyyi seen lépp daw, xam nga mën dem si ñeneen. Waaw, ñu xeebu ñuy gaay ngi ñëw si ñun. Kon ñoo leen gën a santaat, gën leen gërëm. Naa leen site bi fi nga bëgg, Yàlla fa Yàlla def mu yegg foofu noonu. Waaw, Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax yéen ñëpp. Waaw, sant nañ ñëpp nag. Sant Gourdin, xam nga, sant Caatu Kay dafa am combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ka Gourdin dafa am combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Kay amul combat, Yàlla na xam moom mënu see ñàkk, ñu ne mbër lañ, foog ñu dugal si loolu noonu. Waaw, lu mu waaw ci moom, waaw, yaa ma gën a xam lu mu xar-xar tëmbat si roof day saf rek. Waaw, bëgg nañ ah. Merci jàmbaare, merci ah.
Soxna si, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu internetu Wassare Lamb yëpp, di nuyu ña nga xam.
Lamb rectifier société.
Ah.
Bu ma yóbbu lamb société.
Société, waaw, société kon ah. Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu ña nga xamante ne ñoom lañ ci fekk, muy sunuy yaay ak ña nga xamante ne ñooy sunuy rakk, sunuy sœur, sunuy frère. Waaw, taxawaay bi nag benn taxawaay la.
Tur bi naka la?
Man ñoo ngi may wax Kaaw Gourdin. Kaaw Gourdin, waaw. Waaw, taxawaay bi benn taxawaay la, di am tiis bi nga xamante ne carrément daa dal sunu kaw. Mu xaw a yàgg, xawul yàgg, parce que ci ku mu dal sunu grand la, ñu gën koo xam ci Siré Diallo. Mu dëkk ak ñun ci na nga xamante ne wax dëgg Yàlla anam yu bu rafet. Xamee wuñ ko lenn lu dul liggéey, wàcc ñëw taxaw ay njabootam, ay waajuram, rawatina ay rakkam. Wax dëgg Yàlla loolu lañ ko xamal. Ba ñu yëgee tiis bi nag métti na trop, mais tamit sunu borom jaam rek lay teg nattu. Yee kon tamit loolu tamit dañ ciy sant Yàlla, parce que sunu borom rek moo fi ne, keneen neew fi. Mais ñun lu tax taxawaay bi nag, dañuy ñaan ña nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kaw, rawatina autorité yi nekk Dalifort. Ñoo ngi leen di tàllal loxo ci sunu mag ki nga xamante ne mooy Siré Diallo, ñu taxawu ko, ñëw jàppale ko. Ku ci mel ni Baye Diop, ñoo ngi koy woo bu baax, moom mu ñëw jàpp ci, ak sunu yaay Awaña mu ñëw jàpp ci, ak autorité yi nekk Dalifort yëpp nañ ci ñëw jàpp, xam ne sunu frère dafa am njaboot bi nga xamante ne carrément moom la fi bàyyi, moom la bàyyi ginnaaw, xam nga, te moom mooy taaw, xam nga, kilifa la. Mais luñ ci mënti wax daal mooy ku baax la, ku yaru la, ki nga xamante ne bëgg na njabootam la, wax dëgg Yàlla, parce que xamal nañ ko loolu, te daanaka ñun moo ñu yar, sunu grand la, sunu lépp la, wax dëgg Yàlla. Témoignage boobu daal la ñuy sàkku, la ñuy wax tamit ci moom, ci li nga xamante ne daal wax dëgg Yàlla ñoo ngi ñaan justice bi xam ne kooku sunu mag la.
D'accord, ndax ki nga xamante ni moo di Siré tey liñ ko jàppee mooy manifestation yi bi mu amee, ndax yéen ñi nga xamante ni yéen a nekkoon dëkk ak moom, ngeen nekk ay frère ci moom aussi, da ngeen ko faraloon di gis muy génn di dem ay manifestation wala?
Non, man moom sérieusement man xamaluma ko loolu. Lu ma ko xamal mooy mu dem liggéey, parce que heure buy liggéey day tombe rek may jóge entraînement fajar gi. Bu wàccee tamit day jaar suma écurie, xool ñun nuñ toogee, ñëw conseil ñu. Loolu daal laa ko xamal, mais xamaluma ko ay dem ak génn sax bu bari sax, xamaluma ko loolu, wax dëgg Yàlla.
D'accord, ndax gannaaw ba mbir mi amee ba léegi jot ngeen a seeti ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Dalifort fii te doon ay kilifa ngir waxtaan ak moom ci kaawam?
Waaw, jot nañ ci waxtaan ak ña nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñoom la ñu yaakaar fii, te nit moom ki nga yaakaar rek ci kooku rek nga mën a dem. Mais tamit dañuy tàllalaat suñuy loxo ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci justice bi, wala nga xamante ne fa la ne, ñu koy ñaan Yàlla génnee ko foofu ak moom ñu fa nekkal ñëpp, parce que Nekkul moom dong moo fa ne, am nañ tam suñu beneen frère bu fa ne bu ñuy wax SMA yi. Moom tamit comme erreur boobu noonu dong la ñëwee lañ ko jàppee. Ñuy tàllalaat loxo daal, xam nga Yàlla suturaal leen ba génne leen foofu ci barki Yonent bi. Aha, merci. Aha.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si, di nuyu Oli Guns le lutteur. Waaw, di nuyu téléspectateur Wassare société bi yëpp, di nuyu population Dalifort bi, di nuyu Sénégal, monde entier.
D'accord, tey ñu ñëw Dalifort ngir seet si leen ci seen frère bi nga xam ne yoon def ko daal di teg loxo boobaak léegi diir bi xaw a yàgg. Tey yan kàddu ngay sànni ci mbir moom nga xam ne moom moo dafi xew?
Waaw, loolu moom dañuy ñëw rek tàllalaat loxo rek, comme ni ko sama frère waxee rek, tàllalaat loxo population Dalifort bi, autorité yu fi nekk ak bonne volonté yu nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi, yor seen i moyen, yor seen i kàddu, mën a wax. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci woo Sénégal, monde entier, parce que lii dafa nekk li nga xam ne dafa metti ci xol, parce que kii dafa nekk grand boo xam ne maanaam dafa nekk soutien de famille, nekk père de famille. Yaa ngi dégg, yor kër gu toll nii, yaa ngi dégg, ñu téye ko ci ay erreur. Sénégal nag yoonu dëkk la, am na loi, mais ñun dañuy ñaan, yaa ngi dégg, képp ku nga xam ne mën na ci jàpp rek, mu jóg takk daalam ñëw jàpp nañu si, parce que ñun suñu mag la, suñu lépp la. Ba ñuy gën a doon tout tànk dañuy tegal ay làmb meew ñuy bërëntu. Yaa ngi dégg, fii ñu taxaw nii bëri nañ fi làmb. Kon kooku dafa di kenn ci ñun. Yaa ngi dégg, yàgg def si ñun ay effort, astuma nag famem. Ñi nga gis fii nii yëpp tey, ku si nekk tey am na lu mu sekk ak yow, am na teraanga bu mu sekk ak yow. Kon dañuy gën a ñaan autorités yi nga xam ne ñoo ngi Dalifort ak bonne volonté yu fi nekk, képp ku sa kàddu jotee kaw rek, ñu ngi la ciy woo nga jàppale ñu si te Yàlla tax. Sénégal lañ ciy woo, monde entier lañ ciy woo, parce que dafa metti tamit ci xol quoi, ci nu mu demee Yàlla xam na ko.
Gannaaw ba ngeen seetee kilifa yi nga xamante ni ñu ngi fii ci Dalifort, waxtaan ak ñoom ci kaawu ki nga xamante ni moom la ñu jàpp, ndax boobaak léegi am ngeen ci retour wala?
Waaw, presque boo xoolee des na, parce que tamit boo xoolee, bien vrai que ni ñu ngi ciy jàpp, mais des na, parce que tamit war nañ ci mën a gën a taxaw quoi.
Des na ci ban côté?
Waaw, des na ci côté yëpp rek, parce que war nañ ci mën a gën a taxaw, ñu ñëw jàpp si bu baax a baax, mu dellu ci waat ci famille, dellu ci waat ci njabootam, parce que père de famille la, soutien de famille la tamit. Waaw, bu fi nekkul kër gi dafay géey, ñun tamit dañuy géey, parce que ñun suñu lépp la. As waxatuma waa kër gi, man damaa jéggi waa kër gi, parce que mbaaxam dafa jéggi waa kër gi. Voilà, te jàmbaar la tamit quoi, billaahi.
Relation yan ngeen amoon ak moom ci koñ bi?
Déggoo ma, ñun moo ñu yar. Fi ñu taxaw nii, xam nga fii nii yow boo fi tëddee kenn du jàll. Ñun dañ fi doon tegal ay mbapatu meew ñuy bëre, di ko jaayante, di ko ñaaxante. Yaa ngi dégg, bu ñu demee tey ba am sañ-sañu tax ngemb di génn ci arène di ko ñaaxante, ginnaaw Yàlla moom da cee bokk, da cee joué lu bari. Waaw, moo tax dañ ciy woo ñëpp, di ci woo waa Sénégal yëpp. Ñun suñ doolee jotewul fenn fi, mais Yàlla xam na ne tey buñ ko mënoon dañuy dox dem génnee ko, ñu andi ko teg ko ci kër gi. Yàlla xam na ko. Jërëjëf, ñuy kontaan bu baax a baax, di gën a woowaat population Dalifort bu baax. Jërëjëf, merci beaucoup.